Yàlla buy jàngale, na muy jàngalee moom rek moo ko xam. Bu bëggee mbir wéy, fa mu koy jaarale moom rek moo ko xam. Xam nga yàgg nañ di wax ne lii programme la, lii agenda la, waaye ñu bari ci ñun jaaxaloon na leen programme boobu ak agenda bi nu mu ko mën a nekkee, ndax mbirum góor jigéen ban maqaama la war a am, ban dayo la war a am. Maqaama bi léegi wane na boppam, bay président yaa ngi ciy wax, ministre yaa ngi ciy wax, mbootaayu àdduna yaa ngi ciy wax, ñépp a ngi ciy wax. Ngir lan? Bëgg guñ bëgg a imposer suñ doom yooyu nga xam ne ñoo ñu màgg ñële di suñuy bàyyi yonentu, suñuy maami yonentu, ñoom ñoo bokk pas-pas. Ñu ne leen éthique yañ yoroon ñoom kontatut, éthique yii nation française tabax sur la franc-maçonnerie mondiale moo compte.
Groupe Jamal Corporation SUARL di spécialiste en vente de terrain, location immobilière, travaux publics, nekk ci diwaanu Sénégal, waaye ay bànqaasam wër àdduna. Moo xam yaa ngi Gambie, Mauritanie, Mali ak bépp dëkk bu nekk ci sous-région ak foo munti nekk ci 14 régions yi. Terrain ak foo ko bëgg ñu jaay la ko, tabaxal la ko, lijjanti ko mu ànd ak ay këyitam ba mu yem. Këyitu leer nag laa wax. Soo bëggee ñu defal la sa plan béton armé, béton armé 3D, 2D, terrassement ci boo ko bëggee. Yow daal da ngay tëdd sa kër, wax ñu fa nga bëgg sa terrain, ñu tabaxal la ko, jox la sa ay caabi, defal la étude de sol, ndax ñu seen xam-xam màcc ci wàllu wi ñoo fi nekk, defaral la sa projet, gunge la ba nga am financement. Ndax Jamal Corporation SUARL dafa ànd ak équipe bu complète, ay plombier, menuisier bois, menuisier aluminium, ay maçon, ay peintre. Ginnaaw ba nga confier sa liggéey keneen te amoo ci lu la neex, soo jokkoo ak ñun ñu modifier la ko ba mu mel na la gënal, plan ak noo ko bëggee, defal la béton armé foo ko bëgg ci sous région bi dañ la koy taxaw. Ñuy tabax ay jàkka, juma, école wala daara. Yenn mairie yi ak collectivité locale yi ñu ngi leen di tàllal suñu ay loxo ci marché, projet ak programme bu ngeen munti am, di la jox sa ay caabi ci délai bi ñu waxante ak yow. Ñoo ngi fii ci diwaanu Mbour, château d'honneur, ci ginnaaw tribunal bi. Nga mën ñoo woo ci 77 034 26 90, 76 300 00 84 wala ci 77 289 45 45. Wala yow mi am sa suuf te mu nekk ci bërëb bu commercial te amoo moyen yoo ko tabaxee, daan ci waxtaan tabaxal la ko ba nga mën caa dëkk, ginnaaw bañ ko waxtaanee ba signé ko ci ay contrat. Lii daal fii rek la am ci Sénégal. Ñi yore seeni kër wóolu leen ci di leen ko dénk ci wàllu location. Yow mi nekk bitim réew, li nga doon xalaat du ay gént, mën naa nekk ci boo jokkoo ak waa groupe Jamal Corporation SUARL. Yow mi bëgg ay tool ngir mën a bay ak foo ko bëgg ci Sénégal, dañ la koy lijjantil, ànd ak équipe bu complète ci ay techniciens bâtiment, ay ingénieur di taxawu liggéey bi ni muy doore ba nañ lay joxe sa caabi. Solution ci tabax ak bâtiment ci Sénégal ak sous-région bi mooy groupe Jamal Corporation SUARL.
Wéy leen di abonné ci suñu chaîne bi di Fafa TV ngir ngeen mën a jot suñuy vidéo yu bees yi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa rahima wa barak ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi. Mbokk yi, fan yi bu ngeen xoolee ñu ngi ci fan yi weeri aj. Suñ borom subhanahu wa taala dafa séddale jamono ci ay xeeti njaamu, jamono bu ne ak njaamu ya nga xam ne moom lañ cay def. Jamono bii nag nu toll ay weer la yoo xam ne nit ñi dañuy am yëg-yëg, seen xol day ñibbiwaat ca dëkk ba nga xam ne mooy cosaanu doomu aadama yi yépp, muy Makkatul Mukarrama. Sax na ci lenn ci ay mbind yoo xam ne ay bindkat bind nañ ko, ñu ne bi ñu suñ borom di wàccee ci suuf, foofa la ñu wàccee ca Makka. Bi muy wàccee suñ baay aadama it alayhi salaatu wassalaam, fekk na mu wàccee, maanaam mu yebal ay malaayika ñu tabaxal ko fa néeg bi nga xam ne moom lay jaamoo boromam. Ndax illa bi taxoon ñu sàkku ko sàkku ñu mooy jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax néeg bi muy jaamoo boromam jiitu ko ci kaw suuf. Kon weer yi weer yi aj la. Xeeti njaamu yi yépp nag, njaamu goo ci dem rek danga ca gis ay jubluwaay yoo xam ne boo leen doon tënk da nga naan jubluwaay yépp yiñ bokk mooy defaraat bakkan bi, laabalaat xol bi, jegel jaam bi boromam subhanahu wa taala. Njaamu yooyu nag aj mii ci la bokk. Moo tax bu ñuy compter ponk yi juróom, moom mii kenn la ca. Njaamu gum mën a doon nag, nga xam jubluwaay ba dana la dimbale ci jamono ba nga koy def, Nga mën a yeesal sa yéene, dëggal sa yéene, mën a itam dëppale say jëf ak na ko suñ borom gërëmee. Aj Makka ay jubluwaay yu bëree ci nekk, yu bëree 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 bëri. Yenn yi dañ koy amee fii ci àdduna, yi ci des di ñu xaar àllaaxira. Bokk na ci laayaat yi nga xam ne dañuy jàngale loolu, mooy laaya bii nu jàngoon ci xutba bi, mu doon digal sun baay Ibrahima alayhi salaatu wassalaam ne ko wooteel, maanaam jëlal sa woote jëmee ko ci nit ñi, ne leen nañ ñëw wuy si bawoo fu ne, danañ ñëw bàyyi koo ci mbedd mu sori mu ne. Pour lan? Mu ne ñëw mën a fekkee si ay njëriñ, yashhadu manafia lahum, mën a ñëw itam di tudd turu Yàlla wi subhanahu wa taala. Moo tax aj di mbir mu yéeme, boo demee turu borom bi rek nga fay dégg ñu ko yëkkati. Allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah, subhanallah, labbayk allahumma labbayk, bam jeex. Turu Yàlla rek nga fay dégg ñu di ko yëkkati. Doo fa dégg turu ma Sàmba, doo fa dégg turu ma Demba. Waaw, ndax ak njaamu la goo xam ne suñ borom subhanahu wa taala moo ko moom. Waaye gis nga lim tudd ci biir ne manafia lahum, njëriñ yooyu ñu fay fekkee ji, njëriñu àdduna la ak njëriñu àlaxira. Bokk na ci njëriñ yi mooy aj nekk na benn congrès bu mag, maanaam ndaje mu mag moo xam ne mën nañ wax ne l'islam rek a ko am. Ndaje mu rëy moo xam ne ña fay dem ñooy gëddu seeni poos, dépassé la aju ci yoon wa lépp, moo xam paas ba nuy demee la, buñ demee itam nekkin wa lépp ci seen poos. Aka wuteeg ndaje yu rëy yii nga xam ne ñu ngi koy gis ci àdduna, ñu ne mbootaayu xeet wala, waaye ku ciy dem kat dañ lay waajal sa poos ak waajal la sa yóbbal ak sa lépp. Waaw, ca alalu askan wa. Ñii nag ñoom ku ciy dem sa poos ngay gëdd. Kon xam nga ne ñaar ñooñu di dem la leen motiver bokkul. Moo tax lislaam rek moo mën a yéwénal àdduna, moo mën a yéwénal jaam bi, ba jaam bi nangu sonal jëmmam, dépensé alalam ngir lan? Ñu ne ngërëmal borom ba lay wuti. Kon loolu bokk na ci yi nga xam ne aj wane na ko. Mu nekk nag barab boo xam ne dañ fay daje. Bokkoon na ca njëriñ yañ fa mënoon a amee, mooy ak a mënoon a nekk benn congrès mondial boo xam ne àdduna yépp fa la ñuy dajaloo, réglé waale seen digganteeg seen borom comme ni ñuy réglé seen digganteeg seen moromi jaam yi ci àdduna bi. Mettiti xeet wi, jafe-jafey xeet wi, gàllankoori xeet wi yépp foofa lañ ko waroon di réglé par at. Réew mu ci nekk buy ñibbi yóbbaale benn programme boo xam ne mondial la, mook àddunaa ko bokk. Yal nañu Yàlla may ay njiit yoo xam ne daañ mën a jëriñoo aj, ba aj mën a indiwaat dal, indiwaat jàmm, indiwaat mbokkoo ak bennoo ak dimbalante ci biir doomu aadama yi nga xam ne ñooy jullit ñi. Loolu bokkoon na ci li tax a jóg aj. Waaye it bokk na ci li tax a jóg aj jëmbat ragal Yàlla ga nekkoon ca xolu yonentu ya, salawatullahi wa salaamu alayhim ajmain. Nee na bu ngeen demee yàpp woowa ngeen di lekk ca Màkka, muy gàtt ya ngeen fay rey ak gëléem yaak nangam ak nangam, yóbbuwut leen fa. Nee na loola àggut ci Yàlla, fii la yem. Waaye la leen fay yóbbu ak lay tax gàtt ba am njëriñ mooy taqwallah. Lan yanaala Allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Kon loo fa mën a yóbbu ci alal ak dépense boo fa mën a dem te tegeewul ci ragal Yàlla, Yàlla nee na man loola soxaluma. Kon mbokk yi, bokk na ci li nga xam ne moo tax a jóg aj ci ay xeeti njëriñ yooyu àdduna, mooy jëmbataat ci biir xol yi ñay dem ak xel yi ñay dem. Nga xam ne boo tegee sa tànk ca barab ba rek da nga naan ah, fii ma teg sama tànk day, yonent Yàlla yépp teg nañ fi seen tànk. Loolu lu rëy la. Kon dalay wan ñi nga bokkal ñan la. Dalay fàttali sunu baay Aadama ne la tegoon na fii tànkam. Njabootam ya nekkoon ay yonentu bokk ci yonent Yàlla Ibrahim tegoon na fii tànkam, yonent Yàlla Muusa, yonent Yàlla Isa, ci gàttal yonent yi salawatullahi wa salaamu alayhim ajmain, ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Da ngay daal di yëg ne fii ma teg sama tànk Di wër néeg bii fi lañ daan teg seen tànk yi di ko wër. Ko defee kon loola lam lay njëkk a jox mooy kon njabootu aadama gi yépp genn njaboot la. Moo xam na ñay wax làmmiñ wee la wala wii, ña yor melokaan wee la wala wa ca des, ñépp fii lañ daan teg seen tànk yi di wër néeg bii ngir benn jëmuwaay képp, muy lan? Màggal ndigalul borom bi tabaraka wa taala. Loolu boo ko fàttalikoo mu nekk démb, boo xoolee tey li wër kaaba gi da nga koy gisaat. Da nga gis ku ñuul, da nga gis ku weex, da nga gis ku da nga gis bi maanaa mu mel ni rek àdduna lañ fa dajalewaat, résumé ko fa. Làmmiñ wu nekk da nga ko fa dégg. Waaw, làmmiñ wu nekk rek da nga ko fa dégg. Kon loolu am na lu muy jëmbat ci lan? Yëg-yëgu mbir mii du mbirum arab waliis ku dul arab, mbir mii du mbirum ku dul arab waliis arab, mbir mii mbirum jullit ñi la, mbirum làmmiñ yi yëpp la, mbirum couleur yi yëpp la. Te boo xoolee gis fi làmmiñ yi, boo xoolee gis fi couleur yi. Mu nga kon loolu bokk na ci li nga xam ne mbokki jullit ñi tax naa jóg aj. Waaye ñu ne itam dafay jëmbat ci sa biir xol ne mbir mii kat day def ci sama xol bi benn yëg-yëg boo xam ne moom la ñuy tuddee taqwallah tabaraka wa taala, ak la muy jur muy al intimaau ila al ummati al wahida, ay principe yoo xam ne du fi mos a jóg, ay mabadi yoo xam dama ko war di sàmm ak foo mën di dund. Loolu nag dana neex a wax lool ci jamono bii nga xam ne gis nañu ay ndaw yu bokk fii ci Afrique di ay sénégalais, xaw ma dem nañ Màkka ak dee wala déet, xamaguma dem nañ fa am déet. Moo taxoon ma ne mbirum aj du mbirum ci aji rek, dañ ciy fàttalikoo maana yooyu pour ki aji ak ki ajeegut. Doomu aadama yi mbirum am-am daf leen a mos di yitteel. Waaw, ndax am-am ci la ñuy tabax daa lu bari ci dund bi bokk. Bu dee école ci nga koy tabax, bu dee jàkka ci nga koy tabax ci am-am, bu dee kër gi ci nga koy tabax, bu dee dépense bi nga xam ne itam moom ngay joxe ci kër gi, am-am moo lay dimbale nga mën koo joxe. Kon am-am moomu lu ñëpp bokk bëgg la. Waaye nag loo ko bëgg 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 bu mu la gënal say principe. Ña nga bokkaloon principe ya nangu woon nañoo sacrifier lu bari ci seen àdduna ba ci seen bakkan sax, ngir lan? Aar lii nga fi fekk ñu bàyyil la ko fi. Ko defee kon maa ngi doon junj ci ne ndaw ñooñu nga xam ne ay africain lañu di sénégalais, Yàlla nattoo leen ñuy dund ci réew yoo xam ne ñoom yëguñu yëg-yëg bii, bokkuñu ñun principe yii, bokkuñu ñun xeetu njaamu yii ak ragal Yàlla yii. Ma taxoon ma doon wax ca gannaaw ne éthique ak morale nit ki bu ko waxee lu relatif la. Man bu ma ko waxee la ma ca jublu ak lañ ca jublu la ca keneen jublu mën naa wuti. Xutba boobu yàggul dara. Kon lii wane na ko tey. Yéen a ngi gis benn conseil national de l'éthique, al majlisul wataniyu lil axlaq, l'éthique. Ñu ne majlisul watani lil axlaq boobu fu mu nekk, ñu ne mooy bi nga xam ne ci lañ tënk li ñuy tuddee la fédération française de football. Jamono yii nu toll, fédération boobu dafa am ay bis yum taxawal ak ay match, maanaam ay ndaje football, ndaje caaxaan, ndaje po yoo xam danaan kuy ñëw da ngay ñëw futti mayo ba nga soloon, mayo bi ñu lay jox nga sol ko day ànd ak drapeau wu LGBT, maanaam drapeau wu ngóor jigéen ñi. Alhamdulillah, ñuy santaat Yàlla. Yàlla buy jàngale na muy jàngalee moom rek moo ko xam. Bu bëggee mbir wéy fa mu koy jaarale moom rek moo ko xam. Xam nga yàgg nañ di wax ne lii programme la, lii agenda la.
Waaye ñu bari ci ñun jaaxaloon na leen programme boobu ak agenda bi nu mu ko mën a nekkee, ndax mbirum góor jigéen ban maqaama la war a am, ban dayo la war a am. Maqaama bi léegi wane na boppam, bay président yaa ngi ciy wax, ministre yaa ngi ciy wax, mbootaayu àdduna yaa ngi ciy wax, ñépp a ngi ciy wax. Ngir lan? Bëgg guñ bëgg a imposer suñ doom yooyu nga xam ne ñoo ñu màgg ñële di suñuy bàyyi yonentu, suñuy maami yonentu, ñoom ñoo bokk pas-pas. Ñu ne leen éthique yañ yoroon ñoom kontatut. Éthique yi nation française tabax sur la franc-maçonnerie mondiale moo compte. Kon yow Idrissa Gana Gueye, yaa ñi nga fi nekkal di ay sénégalais, ñëw leen ngeen sol mayo boo xam ne day wane ne amatu leen complexe ci xajoo ñii nga xam ne ñooy LGBT yi. Alhamdulilah, ñeem foofu. Li ñu ci tax a ñëw nag mooy jëmm ji ma gis ci photo du mag, maanaam dese nag ndaw ci bu fekkee naxuma. Moom laa jël nag comparé ko ak jëmm yi ma gis fii ci Sénégal ñu nekk ay député. Mu wér mën a ñoom ay mag lañ ñoom. Li leen dese ci am na ke ñoo xam ne moom liñ dund moom dootuñ ko dund. Idrissa mi mii nag di as ngune, yaakaar naa ne ki ma gis mën naa dundaat fan yu toll ni yim dundagum wala sax yu ko ëpp. Waaw. Kon ñaar ñii bu fekkoonte ne xalaat mbirum dund rek ak koom-koom bu ñuy taxawalee kër la, dama naan Idrissa moo waroon a gën a xër ci, ndax lim dese ci dund yaakaar nañ ne mën naa am mu ëpp. Waaw, ndax lu mu tuuti tuuti ndaw la. Loolu muy benn. Ñaareel ba it, ñu gis yeneeni ndaw yoo xam ne ci réew mi jamono bu nekk ñu tuumaa ngi tegee ci seen kaw. Ngir lan? Ñoom day dañoo soloon mayo boobu Idrissa lànk ne du ko sol. Sol ko ci guddi goo xam ne dañoo woote. Ndaw ñëpp wuy si leen. Ñu ne dàng ak mayo ba. Loola woote la. Woote boobu moom la fédération française de football di woote, moom lay benn woote bi la. Kon ndaw loola nga xam ne moo fi soloon mayo booba ba coow li juddu, mook ndaw lii ñoom ñëpp ay ndaw lañu. Waaye nag yëg-yëg yi bokkuñ de. Yëg-yëg yi bokkuñ de. Te yaakaar naa ne kii di Idrissa Gana Gueye, d'après liñ dégg ci ay millions yu muy fayeeku par weer, ëpp na 350 millions de francs CFA. Ban député lañ fay loolu? Député yi mën naa am dañ naan ay 3 millions, 4 millions, àgguñ ca sax, man maa ko waxee noonu rek. Waaye millions yooyu jaral na leen ñoom ñu sacrifier seen askan di dëgëral l'homosexualité, fàtte seeni maami yonentu yi nga xam ne nee na ñoom ñoo bokk ay éthique, ñoo bokk ay moral. Kii mën leen a fay, mën a fay ñu bëri ci ñoom par weer. Mu mën a taxaw taxawaay boo xam ne dañ naan sacrifier, nangu naa sacrifier lii yépp. Gis nga ku bàyyi mbir ngir Yàlla, suñ borom dana la wuutal la lu ko gën. Moo tax moom ngóor soos yi di Idrissa ak ay nawleem, dégg naa ñeneen ñu koy jàppale, nekk ay footballeur comme moom, ne ko na sax ci taxawaayam bu mu ci deltu gannaaw. Jërëjëf ñoom. Ndax dañ ñoo fekkoon ci benn combat boo xam ne ñun ñu ngi ci woon fan yi yëpp, weer yi yëpp. Waaye mën naa am comprendre ñu woon. Yaakaar naa président de la République génn na wan ko ne ko jàppal sa taxawaay boobu yi na dëgër. Am nga ci sañ-sañ ndax sa mbirum diina la. Waaw, lii lañ doon bañal président. Ñu ngi koy sàkku nag noonu yi mu génnee ne ko président Idrissa, sa mbirum diina la, am nga ci sañ-sañ. Waaw, na taxawaat nag dëgëral mbootaay gii ñuy tuddee Ànd Sàmm Jikko Yi. Xam nangul leen nag ne proposition de loi bii ñu yóbboon fee doon daw lu mel nii rek la. Kon yaakaar naa mbir mi leer na. Maa ngi waxoon ne Idrissa ñu ngi koy fay ñaata million? Dama juumoon de. 328 millions.
50 millions laa waxoon. 328 509 000 yu tegal 438 francs. Loolu bëri na trop. Lii danañ ci jàngee ne ngëm rek am solo. Xale bu mën a sacrifier lii, ñu ne lu tax, ñu ne ngëmam. Te nag ñu ngi koy woode conseil bi, nee na ko na ñëw leeral. Bu fekkee ne li ñuy wax ci réseaux sociaux yi dëgg la, sa diinaa tax nga bañ ko, ñëwal nga leeral ko. Su fekkee ne yeneeni raison moo tax, solal mayo bi, photo woog moom, ñëw wuy si ñu indil ñu photo bi. Ah, man ñooñu de am nañ kilifa. Waaw, conseil boobu ña ko gëm ay kilifa dëgg lañ ci liñ gëm. Gis nga niñ ko bundu xataalee de. Bu fekkee li ñuy wax du dëgg, solal mayo bi, photo woog moom, ñëwal wuy si ñu fii ci conseil bi, ëndaale photo bi, ñu won ko àdduna yépp, ne leen Idrissa ma bañoon nangu na. Yéen kilifa yi diina yi nag, loolu yéen a ciy xalaat. Noonu góor jigéen ñi amee ay bàjjan, amee ko ay kilifa yu leen di taxawee taxawaay yu dëgër yii, waaye jàppee leen noonu mbirum ànd sàmm jikko yi, fatee ko noonu. Gis nga ñee de ay déclaration lañ def à l'échelle mondiale. Moo tax mbir mii doonut loo xam ne da ngay def déclaration ci sa néeg, déedéet. Da ngay taxaw ne dang dangaaral comme ni conseil national bee taxawee ne dang wax ak àdduna yépp ne leen na Idrissa def lii. Kilifa diine yépp nag jot nañu jóg taxaw ñoom itam, taxaw ne yéen ñooñu ci assemblée nationale, jóg leen ngeen wote loi bi. Na ñépp de àndandoor def ko genn kàddu. Mbir mi mbirum agenda la. Kon ajangoo bokk na ci lañ fay fàttaliku ji, mooy ay principe yoo xam ne tey ñoo ko yor, ñoo ko war a aar, ñoo ko war a garder. Principe yooyu nag adduna bi dañoo taxaw pour far ko. Moo tax ñu ne at mu jot na mbooloo jóg dem yeesalaat bokk guñ bokk ak gaa yooyee seeni pas-pas, bokk guñ bokk ak gaa yooyee seeni ngëm-ngëm, bokk guñ bokk ak gaa yooyee seeni jikko ak nañuy jaamoo seen borom. Ñi aji yal nañ ko déggee noonu, ñi fi ajeegul it yal nañ ko déggee noonu. Haza wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani arrahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-sirata al-mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن. قال إني جاعلك للناس إماما. قال ومن ذريتي؟ قال لا ينال عهدي الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Wéy leen di abonné ci suñu chaîne bi di Fafa TV ngir ngeen mën a jot suñuy vidéo yu bees yi.